Ramadaanangi weeru yërmande, Ramadaanangi weeru njéggale.
Oustaz, tey da ngay gis ni ñu bëri da nga leen di wax, boo leen di wax waxu jàng alxuraan karim, ñoom prétexte bi ñuy teg mooy amuñu jot, dañoo xat liggéey bi. Te oustaz, ñoom seen dund yow moomuñu ko. Yàlla subhaanahu wa taala à tout moment mën na jël seen bakken. Nga yaakaar ni kon saa bi ñu la waxee alxuraan rek nga ne aw ma jot, ndax loolu lay la, oustaz?
Non, du lay ci ku ko xam, du lay ci ku xam alquran. Ndax bu fekkee tuyaaba rek nga bëgg di ko wut, mi ngi gën a gaawe ci alquranul karim. Li ci am ci tuyaaba amul ci beneen wax wala beneen téere. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Yonent bi moo ni soo ci jàngee benn xaraf ci téere Yàlla bi, Yàlla bindal la xasana, wal xasanat bi ashra amthaliha. Mu ne laa aqulu alif lam mim xarf, walakin alif xarf wa lam xarf wa mim xarf, muy xadisu Tirmisi bi. Kon nee na boo jàngee ci téere Yàlla bi benn xaraf rek, ñu bindal la 10 tuyaaba. Léegi yow ki jàng saaru lëmm ba saaru yi jeex, ñaata tuyaaba la am? Ñaata millions yi tuyaaba lay am? Kon ki uti tuyaaba te xam alquran, maanaam doo wax ni aw ma jot wala doo wax ni taluma ko, ndax xam nga alquran, xam nga yiw yi ci nekk. Beneen bi moom mooy suñu téere ñun jullit ñi, maanaam beneen njàng buñ jàng, ñu jàng alquran moo gën a yey ci ñun. Dégg nga de, léeg-léeg nag ñu ñëw fekk fi système bu ñu indil meneen njàng wala beneen programme, waaye nag suñ dee ay jullit xamaat suñu bopp, dañuy xam ne lii mooy suñu système, lii mooy suñu programme, moom lañu war a jàng. Donc kon du lay jullit di wax ni awma jot pour jàng alquran. Beneen bi mooy alquran, yonent bi dafa wax ni ñi koy jàng ñooy njabootu Yàlla ci kaw suuf. Inna lillahi ahlin, Yàlla am na ay njaboot ci kaw suuf. Saxaaba yi ni ko njaboot yooyu ñan la? Mu ni ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Ñiy jàng alquran ñoom ñooy njabootu Yàlla, ñooy ay jagleem. Li mu bëgg a sotti ci ay nafaxaat rabbaniya, ci ay fuyudaat, ci ay anwaar ak ay tajalliyaat, ci xol yooyu la koy sotti, mooy xol yi alquranul karim nekk. Donc ku ko xam dëggantaan doo wax ni aw ma jot pour jàng ko. Ñépp ko war a jàng. Ku di ab jullit war nga def yitte ba am ci loo xam, macha allahu taala. Ndax it nag ëllëg aljanna mun ñu fa dugg ci dëkk fa ñu gën a neex te jànguñu alquran. Loolu tam xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni yuqaalu li saaxibi alqurani yowma alqiyaama iqra wa saad. Maanaam ki nga xam ni amoon na lu mu mën ci alquran, su ëllëgee kër gi muy dëkkee aljanna, alquran moo ko fa yóbbu. Ndax day ñëw rek ñu ngi koy jàngal nga yéeg. Su ko defee muy tari li mokkaloon, di yéeg par niveau, di tari di dem, di tari di dem ba fi mu li mokkal bu jeexee rek, foofay tijjee ko, foofu mooy doon makkaanam. Te aljana ku la gën a kawe kër moo la dàqale. Kon ki la ëpp lu mu jàng alquran moom moo lay gën a neex kër aljana, incha allahu taala.
Kon oustaz, wax nga lépp, wax nga àjjana. Ma moo tax woykat bañ ko laajee lan mooy àjjana, dafa ne àjjana huwa ad-daaru naim. Voilà,